Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, yéen ñii di seetaan seen bii di BKM TV. Tey ñu jotaat ci benn xibaar boo xam ne dafa naqari, benn xibaar bu naqari bi nga xam ne ci manifestation bi nga xam ne moo amoon démb fële côté tribunal ba. Ñu seetlu ne ki nga xam ne moom la oto bi fiiroon moo ngi wuyoo ci turu Mamadou Diop. Gis nañ ne am nañu ay xibaar yu wér ne mujjee naa ñàkk bakkanam tey jii nii ci àjjuma ji. Kooku nag kenn reyu ko ku dul nervi yi nga xam ne ñoo yoroon pick-up boobu noonu, taaxi ji mbooloo bi, moom ñeneen ñi jàdd, moom mu jubal. Oto bi dafa mujjee jaar ci kawam, mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti, ay blessures yu méttee métti sax. Tey lañ jot xibaar ne mujjee naa ñàkk bakkanam tey ci àjjuma ji. Ñun ñëpp nag ñu àndandoo nekk ci njaqare ak tiis li nga xam ne nervi yi def nañ ko démb. Police yi lañ doon xaar sax ñuy tiire ci kaw nit ñi, mais defuñu ko, mais ay nervi lañ jël jox leen ay armes ak ay oto pour ñuy gaañ nit ñi, di fàdd, di duur. Lépp lépp ci manifestation démb bi la xewee. Mu nekk loo xam ne nag dañ koy ñaawlu bu baax a baax. Képp kuy Sénégal rek di yeewoo biir Sénégal war ngaa ñaawlu lu ni mel. Jaajëf yéen ñi seetaan seen bii nii di BKM TV.